Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bii di Wasaare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii ni ngeen koy gisee, ñu ngi waat file ci hôpital Philippe Maguilen Senghor, ci mbir yi nga xamante ni mu ngi fi faral di xew, waaye ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy faral di liggéey ak waa hôpital bi ngir ñi nga xamante ni dañu daal di ñàkk seen bakkan te kenn xamul seeni ay mbokk. Loolu moo tax kiñ ciy àndal ci liggéey bi di tonton Aline daal di ñu fi woowawaat beneen cas boo xamante ni mu ngi fi, muy benn waay boo xamante ni moom tamit dafa daal di ñàkk bakkanam. Boobaak léegi kenn xamul ay mbokkam. Comme ni ñu koy defee rek, di sabablu ngir nit ñi mën a gis seeni ay mbokk, waaye ànd ci ak njàppale Yàlla, waaye yéen tamit ak seen doole, yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan. Loolu moo tax ñu del si file ci hôpital bi ngir génnee image kooku nga xamante ni moom mu ngi fi te daal di ñàkk bakkanam. Boobaak léegi kenn gisul seeni ay mbokk. Ñu bëgg rek yéen ñi seetaan, comme ni ma koy waxee saa su ne, ngeen toog seetaan bu baax ndax ngeen mën a xàmmee ki nga xamante ni moom moo fi nekk. Ay mbokkam mën ko ñëw jël si, mën ko ñaanal, defar ko, daal di koy jébbal ci këram bi mujj. Ndax yi nga xamante ni jot nañu dugg yëpp jaa di mën nañu ne alhamdulilah, sant Yàlla, ndax gis nañu résultat bi, ndax ñoom ñëpp seen mbokk yi jël si nañ leen. Waaye keneen ki nga xamante ni moom moo fi nekk, moom la ñuy dugg ci biir rek gisee tonton Aline, waaye tamit dem ci li nga xamante ni moo di ci morgue bi, jël image ki nga xam ne moom moo fi nekk ngir mën leen ko indil, ngir képp koo xam ne xàmmee na ko ma nga mën ko ñëw jël si file ci hôpital Philippe Maguilen Senghor. Xaalis sama doom, sama caméraman, bu baaxee rek ma dugg ci hôpital bi gisee ak tonton Aline, ñu seqal waxtaan bu yaatoo yaatu. Jërëjëf mbokku internet yi, comme ni ma leen ko waxee bi may présenté, ñu ngi waat file ci hôpital Philippe Maguilen Senghor ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak waa hôpital bi. Ki ñu toogal ni nag di tonton Aline, dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Tonton Aline, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu Mbène, yow ak sa équipe ak sa caméraman. Vraiment di leen di sant, di leen di masawu, parce que tam yombul aussi tam saa yu ñu leen wooyee ngeen bàyyi seen liggéey yëpp daw ñëw pour au service, nekk au service de la population. Maa ngi leen sant, di leen di gërëm.
D'accord tonton Aline, tey ñu dellusiwaat fii ci cas yi nga xamante ni mu ngi koy faral di am, muy ñi nga xam ne dañuy daal di ñàkk seen bakkan te kenn du gis seeni mbokk. Nga woowaat ñu fi keneen koo xamante ni mu ngi fii, ndax mën nga ñu expliquer exactement naka la demee?
Avant tout d'abord damay remercier suñu médecin chef district ak waa ministère de la santé ak de la santé et de l'action sociale ak képp koo xam ne personnel Philippe Senghor la. Donc maa ngi leen di jaajëfal parce que tey ñoom ñoo ma jox kàddu bi pour mu wax. Donc vraiment damay présenter, man maay Alioune Diatta, responsable de l'éducation pour la santé du ak RH. Donc am naa yeneen fonction. Donc di sant ñëpp ñu ma jox opportunité bi tey di wasaare yenn xibaar yi. Donc comme nga ko waxee Mbène, dañu am benn cas bu fi nekk, ñu ngi waa sapeur pompier ñoo ñu ko indil. Mu ngi jógee Grand Dakar. Waaw, mag la aussi, xam naa war na am ay 60, 65 ans ba 70 ans, waaw. Waaw.
D'accord, man ban jour la fi ñëw?
Mu ngi fi ñëw barki démb, barki démb la fi ñëw. Sapeur yi ñoo ko fi indi. Donc ñu ngi wër mbokkam yi, képp koo xam ni que xàmmee nga ko, nga ñëw fii si centre de santé Philippe Maguilen Senghor pour au moins identifier corps bi. Su fekkee sa corps la, ñu jébbal la ko, waaw.
D'accord, barki démb à peu près heure yi, ban heure rek la nañ ko fi indi?
Si suba, si fajar bi lañ ko indi, si fajar lañ ko indi, waaw.
D'accord, ñoom xamuñu ban anam la ñàkkee bakkanam ak yooyu?
Déedéet, xamuñu ko, dañ ko fekk foofu El Mansour, fu mu tëdd noonu la lañ ko jëlee. Donc xamuñu exactement lan moo ko rey. Bon, je pense que ak service médical bi ak autopsie dinañ xam exactement lan moo ko rey. Mun na am muy feebar, mun na am aussi tam muy leneen. Donc ba léegi xamaguñu exactement lan la, dañ ko sapeur ñoo ko indi rek, waaw.
Mën nañ xam moom bu muy ñëw naka rek la solo, yan yére la sol bi mu fi buñ ko fi indi?
Waaw, mbubu bu gàtt la sol, mais mu ngi sol pantalon genre lu mu tudd pantalon bu du pantalon sax, mooy yëre olof, yëre olof, pantalon bi bu verte la olof, waaw, pantalon, mais yaramu nen la def, mu am benn genre mbubu bu ndaw si suuf, waaw.
Ay mbokkam bu ñu ko gisee, maanaam ci li nga xamante ni moo di image yi, naka la ñuy def, fan la ñuy jaar?
Bon, mbokk yi, suñ ko gisee nañu ñëw Philippe Senghor, laajte ku ñu ne Diatta. Sama numéro téléphone 77 537 77 32, 77 537 77 32. Suñ ñëwee tam, suñu laajtee Diatta, suñ ma gisul aussi tam, docteur Abdou Karim Diop mu ngi fi. Donc suñ ñëwee rek, bu boobu dinañ leen jox seen corps si ak ay kayit yoo xam ne que vraiment mun nañ jëlee seen corps fii. Donc aussi li mu leen di yëgal mooy aussi tamit cas yi su amee aussi tamit Dañuy jox ay docteur Karim daa jox ay directives. Morgue bi dañu fay dërëm vraiment, parce que tamit ñun santé publique la ñuy def, donc dañu war a jàppale askan bi. Donc bénéfice bu ëpp aussi tam baaxul. Donc ñun sa population nañu faju, ñu am wér-gu-yaram. Suñ nekkee si jafe-jafe si santé aussi tamit, ñu mun leen jàppale. Donc kenn du fay dërëm vraiment. Moom joxe na ay directives par rapport à ça, donc c'est gratuit, waaw.
D'accord, ndax mën nañu xam ndax bi mu fiy ñëw yor na pièce d'identité, téléphone wala leen loo xam ne mën nañ ko ci identifier?
Non, indiw benn pièce d'identité, mais c'est li ma yaakaar kii dafa am war a am problème xel, su ma juumul daal. Waaw, su ma juumul war na am problème xel. Xam naa loolu moo tax xam naa yoru yenn pièces yi. Mais mu ngi woon côté Grand Dakar, wetu cinéma El Mansour, diggante yooyu la doon nekk. Képp koo xam ne que xàmmee nga ko zone yooyu aussi tamit, ngay ñëw vraiment ñu mun seet aussi tam ni ñu koy dimbale aussi tam pour mbokk yi mun si jot, waaw.
D'accord, képp koo xamante ni gis nga image yi, wane nañu ko ci li nga xamante ni moo di vidéo bi, nga ñëw file ngir jël si ko, ndax wane nañu ko, ndax li ñuy wax chaque jour rek, dañuy bëgg koo xamante ni xàmmee na vidéo yi, nga ñëw jël si sa mbokk, daal di koy jullee, ñaanal ko, jébbal ko boromam. Tonton Aline, ñëwoon nañu fi keroog ci benn rasamaan boo xamante ni moom tamit mu ngi woon fii, ndax mbokkam mujjee na ñu woon ñëw wala léegi ba léegi ñëwaguñu?
Waaw, mbokk yi ñëw nañu vraiment, di sant suñu borom, ñoom tam di leen di masawu, parce que tam lii métti na trop, parce que tamit ndaw la mu ñàkk bakkanam ne si géej, vraiment métti na trop. Ñu ngi leen di masawu. Mbokk yi ñëw nañu vraiment, ñu ngi dox kayit yi pour mu delluwaat Guinée Bissau vraiment.
Guinée Bissau wala jóge woon?
Waaw, Guinée Bissau la jóge woon, dafa ñëwoon fii pour jël volam pour dem Angleterre. Mbokk yi loolu lañ ma wax, mais ma Yàlla def vraiment mu des fii Sénégal. Donc vraiment métti na, ñu ngi leen di masawu, parce que lii métti na trop. Ndaw boo xam dafa war a dem daaw doolem, finalement mu noyé, métti na trop. Ñu ngi leen di jaal vraiment, di leen di masawu, waaw.
Ndax mbokkam yi bu ñu ñëwee jot nañu expliquer ban jour la war a tukki wala ban jour la ñëwoon fii ci Dakar?
D'après mbokkam bu ñëw, mu ne ma ñëw na fi, egsi na fi bis mardi, vendredi la lab. Ñun corps bi samedi lañ ko gis fii si plage Diamalaye. Donc ñu def annonce yi. Finalement moom barki démb, waaw, 20 heures la ñëw fii, mu laaj ma, ma won ko corps bi, mu ne effectivement moom la. Mu ne ma sax bis boobu, mardi boobu la waroon jël volam dem Angleterre.
Jour bi mu ñàkkee bakkanam, mardi boobu.
Waaw, parce que samedi la feeñ, dimanche, lundi, mardi la ñu gis mbokkam yi. Benn jeune moo ñëw, vraiment ku baax sax, ku yaru, vraiment ku tey sax. Donc bu ma ko wane, mu ne ma exactement moom la. Donc tey la waroon jël volam à 23 heures, mais malheureusement Tiabi Diatta il est décédé. Ma ne ko waaw, ndogal Yàlla moom nii la quoi. Vraiment maa ngi leen di masaw. Bon, waxoon na ma tur bi, mais jàpp ma tur bi, waaw, vraiment jàpp ma tur bi, waaw.
Ndax mbokkam yi dañu pare pour def autopsie beeg yooyu wala?
Bon, ñu ngi dox kayit yi, moom laa doon woo léegi nii, ma ne ñu ngi si kayit yi pour defar corps bi et puis tamit liñ ko ak kees bi pour mu mun dem Guinée Bissau, foofu lañ koy denc, waaw.
D'accord, kon ñi nga xamante ni jotoon nañu fi ñëw, kenn rek moom moo fi des, mooy kii ñi nga xam ne mooy di paa bi ak keneen ki nga xamante ni moom moo fi desoon.
Voilà, am na koo xam ne que Mosquée Divine bu Touba fa Wakam lañ ko jëlee woon, moom des na fi ba léegi, gisaguñu mbokkam mi. Ñu ngi insister waat, su fekkee gars yi waa si kii presse bi ak waa internet, fekk mën nañu démultiplier encore publicité yi pour ñu mun ko mbokk identifier ko, mbokk yi ñoo jël si ko, waaw.
D'accord, tonton Aline, kàddu gu mujj gi lan lay doon ak message bi nga xamante ni danga koy lancé jëmale ko ci askan wi?
Lu may lancé rek mooy nit ñi nañu moytu si géej, parce que aussi tamit am na géej yoo xam ne c'est pas autorisé, géej boo xam ne que aussi tamit amul maître nageur bu ñu fay dem, parce que tam dafa am géej yoo xam ne c'est sécurisé, am na ay maître nageur, état bi dafa teg ay nit yoo xam ne que pour sàmm askan bi la. Donc nañu téye seen doom, ñu mun téye seen doom, ñu bañ dem géej, parce que aussi tamit géej tamit c'est des risques vraiment. Ñu mën a période de vacances la ñu nekk, donc nit ñi aussi tamit nañu bàyyi xel seen doom yi pour l'éducation de leurs enfants, ñu mën leen téye si kër gi. Mun na bañ kuy gunge tam sa doom, nga gunge ko mu dem sangu ñëwaat dans des zones sécurisées yoo xam ne c'est des zones autorisées pour nit ñi mun fa jëlee plaisir, loisir. C'est normal, on est en vacances, mais dans de très bonnes conditions ak dans les règles de l'art. Vraiment loolu la am lu mu leen di wax. Di jaajëfal aussi tamit ministère de la santé ak lépp loo xam ne corps médical bi la si liggéey yi ñuy def nii, ak suma agent de santé, agent yi nekk si morgue bi, Ñoo xam ne que ñoom Michel la ak ñoom Charles ak ñoom Youssou Diagne, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier parce que liggéey bi yombul, kenn mënul liggéey. Parce que en matière dans les structures sanitaires, c'est l'accueil d'abord, comme ni ñu koy defee si buntu bi lay commencer ba si médecin chef bi. Donc si l'accueil est chaleureux, vraiment ñu ngi leen di jaajëfal. Di jaajëfal tamit waa Dalal Jàmm ak sapeur pompier ak gendarmerie, ah, commandant brigade Foire, maa ngi leen di remercier, ak sapeur pompier ma colonel kii, lieutenant capitaine Keita. Ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal parce que on dañuy liggéey en collaboration avec le sous-préfet des Almadies ñaa, on travaille en nette collaboration parce que liggéey bi, l'administration ñëpp nañ si jàpp, suñ si jàppee rek dina dox quoi. Donc vraiment maa ngi leen di remercier si liggéey bu rafet bu mucc ay bi ñuy def en matière de santé, appui bi ñuy jox ñoom ñëpp en collaboration ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, waaw.
Jërëjëf mbokku internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal tonton Aline, di jaajëfal waa hôpital bi yëpp. Comme ni ñu ko waxee, ki nga xamante ne nii moom moo fi nekk, fàttali ñooy ay tam ci ñaata la war a toll?
Waa, ay disons 60, 65 ba 70 ans, mag la, waa, mag la, vraiment mag la, waaw.
Mag la, 60, 65 ba 70 ans, jóge fële ca Grand Dakar. Képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi rek, boo ko xàmmee wala mu doon fréquenté foofu, boo ñu woowee, bu fekkee xàmmee nga ay mbokkam, nañu ñëw file ci hôpital bi jël si ko, wala mu woote si li nga xamante ni moo di si Wasaare bi. Bu fi wootee rek dinañ ko jox numéro ki nga xamante ni moo di tonton Aline, wala ñu teg ko ci yoon ba mu egsi fii ci hôpital bi. Ndax ni ma koy waxee saa su nekk, ñun dañuy bëgg ñi nga xamante ni dañuy réer te kenn du gis seeni mbokk, ñu def suñu kéemtulaay kàttan, ànd ci ak seen doole, waaye tamit ak ndogalu Yàlla, ba ñu mën a feeñ, seen mbokk yi mën a jot ci seen kooru doom yooyu. Bu ko defee ñu daal di leen jébbal boroomam. Loolu rek lañ ci jublu. Moo tax képp koo xamante ni xàmmee nga ko rek, mën nga ñëw fii la ci hôpital bi ngir jël si ko. Xaalis sama doom, sama caméraman, merci beaucoup, merci beaucoup mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare. Rendez-vous beneen yoon incha Allah, yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.